Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info moo leen di gunge te di leen ñaanal màggalu jàmm. Abonné leen, bës cloche de notification bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne ak Kawsara Fall Info, la télévision au cœur du mouridisme Baye Fall. 18 Safar, Grand Magal de Touba ak Kawsara Fall Info.
نعم بزور خسوري خلت والأهل عني تفرقت.
خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر. هاجرت من دوري والبنيان لخدمة المختار للجنان. سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها، وأن أكون شافعا لقومي، وأن أكون خادما في الدوم. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو قاطنا. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو قاطنا. والمصطفى وسيلتي إليه، صلى بتسليم على عليه. من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال، ينقاد لي منه بالحلال. مدحته قبل لدى لي برولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى، محى عيوبي وكف الذنبا. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت، روضته إلى القيام ألزمت. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني سبته جيلاني، عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبته أبو الحسن، عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني سبته تيجاني، عليه رضوان المبيد الجاني. رضي عني خلفاء الأربعة، حسن رضا المقربين المطبع. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير جزاء، كما تقبل ووعدا أنجزا. صلاة من كرمه يلقاني على الذي هنا المراء لقاني.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin allazi amara ibadahu bi shukri ni'amihi wa adami al-kufran, faqaala jalla min qaa'ilin: washkuru li wala takfurun. Wassalaatu wassalaamu ala al-abdi shakuur sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Wa radiyallahu ta'ala an shaykhina wa mawlana Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah al-abdi al-xadim al-qaa'il: shakartuhu iz xassani bi xidmatin maa xissani za xidmatin fi l-alani lahu wa fakka walami. Asxaaba samaaha al-mashaayix wal ulamaa, asxaaba siyaada, mumassili dawla wal xukuma bi ri'aasati wasiiri daaxiliya, asxaaba sacaada as-sufaraa wa mumassili silki diplomaasi al-mu'tamadi fi Sénégal, asxaaba al-iraada as-saadiqa min qiyaadaati al-tariiqati wa atbaa'ihaa, ayyuha al-xuduuru al-kariim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa ba'du, fa bismi al-xaliifati al-aam lil-muriidiyya saahibi al-fadiila ash-shaykh Muhammadin Muntaxa Mbakke, xafizahu llahu taala wa raxaahu wa zaadahu min nasrihi wa tawfiiqihi, yus'iduni an uwajjiha ilaykum haadihi al-kalima shaakiran lakum ala al-mawaaqif an-nabiila wal-mashaa'ir at-tayyiba wal-juhuud al-mabzuula lil-huduur wal-mushaaraka fi haadha al-ihtifaa' as-sanawi li zikri al-ghayba al-bahriyya li mawlaana ash-shaykh Ahmad al-Xadiim qaddasa Allahu ruuhahu. Tilkum al-ghayba allati hiya ni'matun fi tayyi niqma jalaba minha shaykhuna al-kathiir al-kathiir min al-mawaahib al-ladunniyya wal-asraar ar-rabbaaniyya wal xasaa'is an-nuuriyya an-nuuraaniyya allati ja'alathu min al-mustafayna al-axyaar, mimma farada alayhi waajiba ash-shukri li mawlaahu al-mun'im jalla fi ulaahu. Fa kaana fi haadha al-yawm ash-shaakir allazi a'lanahu munzu akthara min qarnin min az-zamaan wa da'aa ilayhi zawiihi min al-ahli wal-aqaarib wal-atbaa' wal-ixwaani fi llaahi. Fa jazaakum Allahu xayran ala talbiyatikum lid-da'wa bi haazal wajhi al-musharrif allazi barhantum bihi mujaddadan ala ma antum alayhi min al-uxuwa as-saadiqa was-sadaaqa ash-shaafiya wat-tacaawun al-muthmir wat-tadaamun al-islaami al-ma'muur fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Baaraka Allahu fiikum jamii'an wa waffaqakum lil xayri kullihi fi amnin wa safaa'in wa salaamatin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, murid yi, yéen mbokki réew mi yépp, ci ndigal ak turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, sàmm ko, wéeral ko, mot li yéeneem yépp te doo ànd ko moom. Mi ngi leen di jot li ci ndigalam kàddu yii, te li ci jiitu mooy sant leen, gërëm leen yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bisu Serigne Touba bii mu digle woon ñu du ko ci santale Yàlla ci xéewal yu rëy te bare te yaatu yi mu jële ci nattu bii nga xam ne mi ngi ko tàmbali woon 18 ci weeru safar 1313 atum jëy. Kon yàlla na leen Yàlla fay jisa al xayri wa xayral jisa. Ginnaaw loolu, nee na mi ngi yëkkati gën jaa rafetu nuyoo di ko jëme ci ñi mu bokkal lislaam ji, Bàyyi ko ci këri diine yi ak mbootaayi lislaam yi ak seeni ndaw yi fi teew yépp, bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Sidi Muxtaar Ka tudd na leen. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi fi teewal njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci njiital ministre intérieur ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal yépp, ji di ay ministre ak ci directeur ak ci député ba ci gouverneur, ñoom ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak mboolem ñi mu àndaloon di saytu lu yéwénal màggal gi te mu nekkoon ci seen bopp. Di leen yóbbante ci président cantuk sëriñ bi ak ngërëmam, ndax xam na yéeneem ci dëkk bi te moom amul yitte lu dul lu jëm ci sëriñ bi ak dëkk bi ak njabootuk sëriñ bi. Di ko yóbbante am nuyoo ci mboolem gouvernement bi yëpp te di ko teg ci loxol premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. Di nuyu bu baax mboolem ambassadeur yi fi teew teewal seeni réew, di rafetlu seen taxawaay ci diggante Sénégal ak seeni réew yi ñu fi teewal. Di nuyu bu baax mboolem ñi fi teewal kilifa yi yëngutu ci politique ci réew mi ak askan wi. Ci tënk, mboolem yeneen formation politique yi fi teew yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu. Di nuyu mboolem ñu jottali li fi xew ba ñëpp mën ca jot fa ñu nekk. Di gërëm bu baax nag mboolem ku dugal sa loxo ci màggal gi ba mu mel ni ko sëriñ bëggee woon. Di nuyu bu baax ak beral ñu mu bokkal bis bii di képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa. Kon mel na ne ñëpp ñu amul ngant ñëw nañ ngir teewe bis bi fii ci Tuubaa, ànd ko ak nun di jaamu Yàlla ci sant xéewalam bi ak nangu dogal bi. Jëmmal na bu baax li Yàlla waxoon ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Di jéggalu nag bari ñoo tàmbali ci kàddu yi ndax waxtu wi dafa xaw a tardé. Xam ngeen ne nag ab jaam ak dogalam, jaam ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla suñu borom ak dogalam. Xam ngeen ne mënoon naa gën a metti sax ndax bii ci guddi boore 5 heures du matin taw na, man boobu tëdd nelawuma sax far. Mbedd yi nag dafa fees, amuñ fuñ jaar, moo tax ñu yàgg ci yoon bi, moo indi tardement bi. Kon ñu ngi jéggalu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooñu fi jiitu te ñoo leen fi waroon jiitu gàttanu leen, ndax sëriñ bi leen jox ndigal ñu teewal ko fi, ndax bu amoon amutoon ngant moo fi teewal boppam, waaye ku ci ne moo la waxal boppam nga ñëw fi teew fi. Kon loolu mooy la ci jëkk. Ba ca desaatit mooy waxtu julli dafa jege, moo tax waxtaan wi du mën a gudd. Waaye nag lislaam ñu bari dégguñ ko. Abrido bi salaati fa inna shiddata al xarri min fayhi jahannama. Muxtaaruha yaxtaaruhu kullu labib. Waaye nag nañ xam ne muxtaarum tisbaar gàttut, daroori ji sax dafa yaatu, waaye muxtaar bi sax des na lu bari. Danañ wax ba jeexal te muxtaar bi sax du xaajagul. Ginnaaw loolu, yéen bokk taalibe yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci li weesu lépp, di ko rafetlu bu baax, di leen wax ne Yàlla mi tax ngeen di jëf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba gis nañu ko, gis nañ seen taxawaay rafet na, jub na. Waaye cant googu yi nag kilifa yi mu bokkal liggéey bi, àndin wu rafet wi ñu ànd ci jàppale ko ci liggéey Serigne Touba bi mu ànd ak ñoom, bayul genn kilifa. Ku ci ne ni mu àndee moom mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Kon nag mi ngi nuy soññ ngeen sax ci loolu yi te xam ne woote sëriñ bi ibaada la ak xidma. Looloo taxoon mu doon al abdul xadim. Al abdu gi mooy doon jaamu Yàlla rek, gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, wakiirlu ci moom, tënku ci ay ndigalam, sori ay tereem.
Yaakaarut, ragalut, bëggut ku dul Yàlla boroom. Moo tax mu wax ne: Allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada. Allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda. Allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qatina walastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka. Alxadim ji nag moo doon gi mu doon jëw ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawal ko ci diine ji ak njaboot gi, boole kook ibaada gi. Moo tax mu naan: ibadati bi xidmati lil mawti wali jut bi darki kulli fawti wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa lasi siyaadatu tadum. Loolu yi di al ibaada wal xidma nag mooy sas wi, mooy liggéey bi. Na ci ñëpp gën a taxaw, gën cee góorgóorlu, gën a sonn ci yar njaboot gi ak xiir leen ci topp ndigal yi ak sori tere yi ak taxaw ci gën a góorgóorlu ci xidma. Ndax mag ñi toppoon sëriñ bi ci loolu yi rekk lañu nekkoon, baraw ñëpp, gën ñëpp, ba am ci ñoom ñu daan naafila kaamilu Alxuraan guddi wu nekk te yàqu dara ci seen liggéey ta ci taxaw nit ñi ak defar leen, ku mel ne borom Saam Maam Mor Jaara ak ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Am ci ñoo xam ne li ñu liggéey ci xam-xam, ci jàng ko ak jàngale ko ak defar ci ay nit ñu barkeel, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fati, Maam Thierno, ak ku mel ne Alhaji Mbacke Bousso mi nga xam ne xamee suul ku ko raw ci Sénégal. Am ci ñoo xam ne ci wàllu xidma def nañu loo xam ne mosiisu caa àgg, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak borom Gaawaan Maam Cheikh Anta ak Serigne Massamba Mbacke ci xasida yi ak yeneen yu mel ne ñoom, ku mel ne Serigne Massamba Diouf Sam ak Serigne Adama Gueye ak Serigne Modou Fadiama Niang ak Serigne Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Mboolem ñi mel ne ñoom mëneesu leen a lim ci waxtaan wi. Mbooloo mu bari lañu ci nit ñi, ñi ñu xam ak ñi nit ñi xamul. Mbooloo moo xam ne sëriñ bi daree na duy ba ñu dee, daree na duy ba ñu fees dell, bala Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne kenn bëggu ci di moroomam. Taxawaayu ñoo ñi nag ñoo andi yoon fii mu nekk fees lool ci àdduna sépp ak ci réew mi, ci wàllu diine ak xam-xam ak koom-koom ak ci dimbalante, tax àdduna bépp di ko bàyyi xel, di bëgg a jokkoo ak ñoom. Taxit màggal gi doon événement bi gën a rëy bu ñuy amal ci turu diine ci gox bii. Bu ñu ko xaymaa 2023, Mubarak Lo moo ko njëkkoon def, moo ko defaat. 2023 mi ngi tolloon ci 5,8 millions. Diggante dimanche ak démb ci yoroor, buñ ko xaymaa dem na ci 6,5 millions. Kon màggali diggante ñaari yokk na fi 12%. Kon nag lu mel noonu jar naa waajal bu baax. Kon yaakaar naa li ma bëgg ju ñëpp xam nañ ko. Loolu yi nag tax na ñu war a gën a waajal ndaw ñi, ndaw yi yoon wi ci wàllu yëpp, ngir saytu ga ca war ñu mën koo taxaw. Loolu yi nag mooy taxawaayu mu jamaxu Cheikh Ahmed al Khadim li tarbiyati wa takwin bii Serigne Mountakha taxawal, sof ko ci liggéey kilifaam yi ko jiitu. Liggéey bàngoogu bu mu laal suuf, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon. Serigne Touba nag, li Yàlla waxoon ci Sayyidina Ibrahima ne: inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan wa lam yakun mina mushrikin. Loolu rek mooy sëriñ bi, mooy jenn jëmm ju tolloog aw xeet ci foo ko nat, ci xam-xam ba, ca jaamu Yàlla ga, ca jihaad ga ak jàmmaarloog noonu Yàlla yi, ci xidma ak liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu dekkalaati diine, dundal ko ca na mu daan tërbiya ak defar nit ñi ak dundal ruu yi, ba tax Yàlla jaare ci moom dekkal lislaam, yëkkatiwaat yite xeet wi, yokk leen pas-pas ak dogu ba ñu mën a yegg fa yonent yi bëgg ñu yegg fa ci baax ak pas-pas ak dogu. May ak jagle yi ko Yàlla defal te mu wécc nag mooy Yàlla def ko mooy kiimaan ci lépp. Kulliyati mujizatun taaxarat wa xayra xayraatin ladayka duxirat. Moo tax la shaacir ba Mursani ba waxoon doon ko wax ci xasida gu gudd la, naan ko lim laa takunu nabiyan umma mabxasuhu yuuxaa ilayka bi anbaa'in wa axbaari. Waaye boo doonul ab yonent itam, Yàlla def na ko muy alwaarisul muhammadi al akmal, mu doon na ko ci lépp nag, ci jikko ya wa innaka la ala xuluqin azim, ci yermande ja wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, te muñ ga ca tabax doomu aadama ak jàmmarloog yéefar yi ak xettali bindeef yi. Loolu tax sëriñ bi kenn du ko natt ci li ñuy natt doomu aadama, ndax dafa doon ci mbóoti Yàlla yi Yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaan yi mu séddaloon ñi fi jiitu woon. Wali hab jëm xallasi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wa tafruqa. Looloo tax mu nekk albarzaxul jaami, boole mbooti Yàlla yi ak mbooti mbindeef yi, boole baatin ak zahir, boole adduna ak alaxira, boole irfan muy wut Yàlla ak umraan mooy dundal suuf si, boole xalwa ak jalwa, boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri. Waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne afawtu anil ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfon. Moo tax nasaraan yi ko fi jëlee woon ba mu agsee la mu njëkk a def, li ñu koy mettital mettital mettital, dafa wax ne jégal naa sama noonu yëpp, te bu ko defutoon adduna jutu ki li doon. Afawtu li wàccillaahi ma saf wi kalkali. Moo tax sëriñ bi Yàlla da ko waajale waa mujjug jamono, mu ñëw yeesalaat diine, xàllal ñu yoon wu leer woo xam ne dafa bawoo, dafa boole la gën a kawe fa Yàlla ak la gën a baax, gën a sell, gën a am mujj ci doxinu àdduna, muy liggéey ak jaamu Yàlla te teg ko ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Ci la nu xàllale yoonu yu mun a xàllal, te mooy sa tag jag, sa ëllëg jag. Wabtaxi fii ma aataaka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunya. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ne daana ko firi ne wala tansa nasibaka min addunya mooy lu agsi ci sa loxo rek def ca lañ ca war a def, boole doon jaamu bu Yàlla liibar ci kudul moom. Looloo taxoon mu ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Moo tax nanguwutoon doon jaam keneen ku dul Yàlla. Looloo ko mayoon liberté ci kaw suuf, amul ku mu daan ragal wala yaakaar wala muy soxlaal buur yi wala tubaab yi. Looloo tax Yàlla def ko muy jantub jamono, doon ndamul nit ku ñuul ak mboolem bindeef yépp ci àdduna, léppam di kéemaan, rawatina ay mbindam. Karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moolil karami. Moo tax xasidi yi mu def di ca tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kiimtaani Yàlla yi gën a màgg ci bariwaay ak ci maxna ak nattuwaay, doon leer guy leeral xol di àggale murid bi ci boromam. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Di ubbi basiiratu nit ki, di ko yéege ci maqaamaatul yaqiin ba mu àgg. Xasidaam gu ne mbuutum turu xasidaam la yor.
La ca def Jazbul Xuloob di xëcc xol yi jëme ci Yàlla. Masaaliku Jinaan di ñoon yoonu aljanna. Faydul baaxil xaali doon tëbb yu bawoo fa Yàlla. Bayit wu ci ne làmboo tawhid ak leeru ubudiya. Xasiida gu ne mu doxañ ca lu mën a dekkal am nation di aw xeet, jaare ko ci xidma ak himma ngir jëmmal Fawzayni ak Sahaadatu Daarayni. Majmuha yi mu def ak diiwaan yi doon ay doctrine ak plan de renaissance yoo xam ne bu ñu ci jaaree raw tey raw ëllëg. Dundam gépp mu jox ko Yàlla. Moo tax Yàlla barkeel ay waxtoom, ay saam yëpp. Daan na wax ne 7 at yi ma def ci Gabon neenul, te bu bis penc ba Yàlla dana ko wane. Nee na wóoruma Yàlla bi ma koy jaamu, moom it naxuma ci moomeelam, ci moomeel, ci rububiya. Waaye adduna du kërug fayukaay, moo tax ëllëg rek lay feeñ. Waxtoom ci xibaara ak xidma, li mu nekk ci géej gi lépp mu jàpp ko xalwa ak hijra fi sabilillah. Wa maa li li xayrillahi awdu masiru. Dëddu adduna lool, néew lekk lool, daawud waxtaane adduna. Noonu ko Yàlla defal ci jëmmam la ko Yàlla defal ci ay taalibeem. Yàlla tànnal ko ay taalibeem ni mu ko leerale ci yawma alastu rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi, ci jébbal ko seen bopp di ko liggéeyal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ay taalibeem lu ñu nekk rek ñoo cay raw, te lépp barkeb liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam ci la leen ko Yàlla defale. Ay teggin ak ko yar, yëkkati seen yitte ak positif, ci noonu la tabaxe ci civilisation boo xam ne gëm ak topp Yàlla cere taxaw. Ñuy niiti jàmm, xamuñu fitna. Seen soxla mooy dundal seen xol ak seeni tool ci luy gërëm loo Yàlla. Ku mën a defar ba seexal la, foo nekk nit ñi topp la, amuñu sago ci yow. Foo dem doo fa doon fa lampam ngëneel, di leeral xoli, di gindi nit ñi, di leen wan yoon wu leer, di musle tey ak ëllëg, yeesal diine yi, di jëriñe waa gox ba, di leen jëme ci seen borom. Ku ñëw ci ñoom jaayante ak loo suufe suufe, boo delloo tiim say morom, ndax da lay tëggaat, duy la ay leer ba nga fees dell, soppi sa për muy wurus, def ci yow xam-xam ak jëf ju baax ak jikko yu rafet. Moo tax mu daan wax naan: ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaksibuuna al muridina saadati. Jamono ji ñu nekk rek, tubaab yi dañoo indi yu bari yuy fëkkaate, daa bari lool, lu jug rek mën a fàbbi ñu bari, rawate na ndaw ñi. Kon nag bu leen adduna jaral mukk ngeen di jënde Serigne Touba ak dara. Serigne bi daan na ko moytuloo bu baax ndaw ñi: wala tusaaxib in arabta suhba saa safahin aw xasadin aw raxba, wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa xaqran abadan tanal murad. Kan nañ kon nañu xam bu baax li ñu Yàlla defal bi mu ñu boolee ak Serigne Touba, sant ko bu baax te bañ koo fowe. Lu jug rek mën a fàbbi suñu pas-pas ak suñu taalibe. Te fàttaliku bu baax la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ab murit day mel ne ak ëkk te bañ a mel ne xob bu garab, ndax xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko, te ngelaw lu ko dugal ca xob ba, ngelaw lu ko dugal ca pax ma génnewu ko ca. Te noo xam ne Serigne Touba li mu nu andil moo gën lu dul moom, ndax mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi andi woon. Loolu nag kon kenn du ko am di ko gam lemle ak leneen loo xam ne jamono ko indi rek, te balaa yàgg day xew, moo xam lu bawoo fa tubaab wala fu mu mën a bawoo.
Lu mel ne li ñuy tudde an-nizaamul aalamiyul jadid, te du am ay résultat mukk, ndax Yàlla boolewu leen, adduna rek moo leen boole. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te Yàlla rek tax, ndax ñaar bu ñu àndee te Yàlla rek tax, alhamdulillahi rabbil alamin rek ci mujj. Waaye ñaar bu ñu àndee te Yàlla taxut, inna lillahi rek ci mujj. Mu waxit ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te Yàlla tax, ndax bu ñu àndee te Yàlla taxut, kenn kaay naax moroom ja, te bu ca ka ca des yeewoo ànd ba jeex. Te ab murit dafa war a xam ne bi mu xasee ba jaayante moomatul boppam. Inna Allaha astara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon nag nañu fexe ba duñu nax sunu bopp. Ab taalibe fu mu nekk dafa war a jëmmal sëriñ bi ci léppam. Taalibe bu ne daa war a def boppam mu war a doon mag ña ci seen doxin yu rafet ay yitte ji ak pëstéefa. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba ñu mel noonu ci barke Sëriñ Tuubaa. Jeexalu ko rek ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi wax ne naa ko jeexale kàddu yi. Loola it mooy liggéeyam bu yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, di liggéeyu Jumaay Tuubaa ji. Liggéey bi nag xam nga ñëpp dem demee ginnaaw heure bi daaw sëriñ bi sudurul ahraari xuburul asraari moo tax nam demee mëni su ko wax ci biiru rajo, waaye ñëpp xam ne ne ishaar al ishaaru takfi. Waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci jiitu mooy sëriñ bi dafa woote woon 1926, ca la woote jumaa Njaaréem, binduloo Sëñ Mbàkke Buso leetar bi nga xam ne mooy ñaan autorisation ba muy jumaa ji. Loolu képp lañu mas a xam ci lu sëriñ bi bind di ko ñaan tubaab bi, te loolu du yëfi boppam, waaye jàkkal di néegub Yàlla la. Kon moom nee na fi ba niñ ko noppee gis mës sàkku la mu waxoon ne katabtu fil bahri anna inni la amudu yadi ila nasara abidil maa'i wa tini. Ba 1926 nag moo dajale taalibe yëpp ba ñëpp dajale, mu wax Sëñ Maadi Njaay ne ko ñëpp daje nañ, ba ñëpp daje, mu wax ko ne ko, mu wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko foo yóbbaale. Loolu mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sombati, rawat na lu mel ne néegub Yàlla bi, na ngeen ca def la ngeen man ak la ngeen mënut, te ngeen góorgóorlu ci baax ci fa ngeen def ca li ngeen man ak li ngeen ñëmut, te lu ngeen ca mënut ngeen dem laxasaayu sàkku ko ci anam gu lew, te fa ca seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Mu ne yii nag képp koo xam ne nekk na ci yow na nga fexe ba sàmm ko, képp kum néew ci yow it na nga war nga fexe ba wuti ko. La jiitu ca la koy maye rek mooy moom sa bopp ba doo nangu kenn moom la ku dul Yàlla, ak man sa bopp ba day jël say yitte di ko yor bindee fi, ak ñàkk sa bopp ba doo nangu kenn yeb la ku dul Yàlla, ba nangu jën doomu aadama du la yeb. Daane ndax ku la mënal sañal la, te ku la sañal boobaa Yàlla ka la war a sañal. Daan ne nag kon lii mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal, mooy li indi yoon wi fii, te mooy xidma. Njabootam gi ko fi wuutu yépp nag, tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ci agsi rek am nga ci ndigal def ci la nga man, def ci li nga mun. Cheikh Mouhamadou Fadel wax na ci bande bi, àdduna sépp dégg nañ ko, nee na Serigne Touba da leen wax ne ba ko suruñ borom mayee ba wax ne la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi wajal bihi masjidi rafa ca Mayumba. Nee na fa saasa malaayika yi ñoo njëkk ñëw ci moom ne ko may ñu ñu liggéeyal la ko. Serigne Touba ne leen, sëriñ bi ne leen dama amul njaboot. Jinne yi ñëw ne ko ñoo bëgg ñu defaloo ko ci ñii wurus ñii xaalis. Sëriñ bi neen dama amul njaboot. Kon bëgg ñoo dimbalee tax mu def ko. Cheikh Mamadou Fadi wax ne sëriñ bi teg ca ne ko ca raw raw ba faw, Ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci des ginnaaw des ginnaaw ba faw. Kon loolee nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat ci jumaa ji. Nee na jàppoon na ne sax jumaa ji lu ñu war a defaraat néewu ci, waaye xam ngeen ne diggam ak Serigne Touba loolu duma ci dugg. Nee na nag mi nga xamal taalibe yëpp na sant na leen ci li weesu lépp, ndax bi mu ko wootee nee na moom ci boppam xamutoon ne yi nit ñi yitte jiñ ci def ak taxawaay biñ ci def ak dogu giñ ci def dara ak si fii ba li fi dajeegoon bari na. Waaye lam waxoon rek nee na li ko tàmbalee ci 1 milliard ba ci 100 milliard nañ xam ne foofa la liggéey bi jëm. Kon nee na amatul benn yitte wala benn soxla wala benn somb loolu jumaay Sëriñ Tuubaa ji ci la fa seene nekk. Lépp lu ko waaye indi mu defal la ko ci. Neewoon na laajuma kenn dara nag, sasuma kenn dara, waaye lu ko ci waaye indi mu defal la ko ci. Te mu wóor ñëpp ne loo ci waay ji def Sëriñ Tuubaa nga koy defal. Kon yàlla nañ ci àgg jàmm ba àgg ca date bi nga xam ne ci lañ koy tàmbali, te moom mii nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, ànd ceeg alhamdulillahi rabbil alamin, te gën cee daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax wóor nañu ne am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jéggalu bu baax nag, ndax waxtu wi ñuy jett rek a tax, mooy ñi nga xam ne dañoo defi accident at mu jot ñu wax ko, waaye rek ñu xam ne saxaabatu rasul ba yonent bi daa woote jihaad, ñëpp dañ daa bàyyi seeni kër gàddaay ngir xare ji. Bu fa seen bakkan doon yemit moo leen gën, ndax ku ci nekk ku ci dee rek shahid nga. Kon ñiy màggal si it na ñëpp di def daw ndànk, rawatina ñiy dellu, ndax ci la accident yi gën a bari. Gis ngeen ne ren barki démb rek accident yi weesu na fa mu tolloon daaw. Dëgg la nag màggal gee yokku, te tëli yi itam xam ngeen yokkuwut, bu nit ñi yokk màggal gi di yokku, kon faw day metti. Waaye nag nañ xam ne ku ci ñëwoon na la wóor ne shahid nga, na la wóor ne daje nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te loolu rek la ñuy sàkko, ndax àdduna moom la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, da daa wax naan ku wopp deesu ko seeti, dees ko ñaanal, ndax àdduna yàgg fi ba mu ëpp baaxut, ndax day mujj ci la.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info moo leen di gunge te di leen ñaanal màggalu jàmm. Abonné leen, bës cloche de notification bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne ak Kawsara Fall Info, la télévision au cœur du mouridisme Baye Fall.
ونعم الستور بزوري كتاب الله.
18 safar, Grand Magal de Touba ak Kawsara Fall Info.
نعم بزور خسوري خلت والأهل عني تفرقت.